Jommi ñu ne xanaa dafa gis jinne. Kon nag ku jommal luy jommalaatee, lu la dàq jommale amul ci kaw suuf, te mooy alquran. Te dëgg-dëgg jommi yëpp bi ci gën a baax mooy jommee ci téere Yàlla bu màgg bile. Moo tax ma xir ci di ca tudd lu ñuy jommal ñun ñëpp rek, ndax nuñ gën a jommee ci alquran gën a baax, nuñ gën a jommee ci alquran mu gën ñoo jariñ. Moo tax boo jëlee masaajidu yi firi ay jàkka, lu boo ko jëlee li ko Yàlla tudd ci téeréem bi ak li mu tudd diine, ku amul diine doo tabax jàkka, ku amul diine doo dem ci jàkka. Moom la yonentu bi ne woon, bu ngeen gisee ku fonk jàkka rek na ngeen ko seedeel gëm Yàlla. Li mu tudd baatu diine ak li mu tudd jàkka yi, ñoom ñaar ñoo xem képp lu leen Yàlla tudd ci alquran. Ku mu ci ñoom ñaar da nga fekk suñ borom tudd ko 92 fois la koy tudd. Lima Muhammad 92 lay tolloog. Ñoom ñaar ñoo xem képp lu leen Yàlla tudd ci alquran. Al masajidu ak diine, masajid nag ak xarwaayam, masjid ak yëpp dugg na ca. Boo ne diine bokk na ca fi Yàlla ne inna diina indallahi al islam, 19 Ala Imran. Baatu diine boobu ñi maarifal ko 62 fois la ñëw ci alquran. Diinukum mu nekk maarifa, mais daaf damiiru mbooloo mu góor, lu mel ni qul yaa ahlal kitaab laa taxlu fi diinikum, suratu Baqara aya 77. Façon boobu ñëw na ci 11 yoon ci alquran. Diinukum laa taxlu fi diinikum. Boo jëlee nag baatab diinuhum, 10 yoon la ñëw ci alquran. Wala yu makkinanna lahum diinuhum, wala yu makkinanna lahum diinuhum, diinuhum allazi irtada lahum, 55, suratu Nuur. Diinan quatre fois la ñëw, wa man yabtaxi gayral islaami diinan. Boo jëlee nag tabaarakallaahu diinihi ñaari yoon, wa man yartad minkum an diinihi, yaa ngi koy fekk suratu Baqara aya 217. Waaye diini ñaari yoon, qulillaa a'budu muxlisan lahu diini, suratu Zumar aya 14. Boo jëlee nag baatab diinukum wenn yoon dañëw ci alquran, lakkum diinukum waliya diini. Boo jëlee diini jooju mu ñëw ci yoon wenn yoon alquran, diinukum ji waxoon naa la ko 11 la, diini ji nag moo ñëw wenn yoon, yaa ngi ko fekk ca Kaafiruna aya 6. Ba alquran jeex dootoo ko gisati. Kon gis nga ko mu jox la 92 fois. Nga jël masaajid jiifir ya ay jàkka ak xaruwaayam ya ak baatab boo xaruwaayam ya nag sujjóot ca la, baatab sujjóot tamit jiifiri sujjóot, sujjóot kat ku bëggul jàkk doo ko def, ak seeni xaruwaay mu jox la 92. Buñ ne jàkka nag masajid, masjid mooy mufrad ma, sujjadan ca xaruwaayam ya la, saajidiina ca la, usjudoo ca la, sajadoo maanaam ca la, masaajidu jooju ñëw ca la, waaye tamit yasjuduuna ca la, sujjóot, yasjudu, a asjudu, usjud, tasjud, yëpp boo ko jëlee li ko alquran tudd lépp muy sosaan, maanaam 92 fois, kon ñoo bokk foofa. Moom nga jàng mu ne wa min haythu xarajta fa walli wajhaka shatral masjidil xaraami, yaa koy fekk suratu Baqara aya 149. Sujadan wallazina yabituuna li rabbihim sujadan wa qiyaman, suratu Furqaan aya 64. Sajidina fa sabbih bihamdi rabbika wa kun mina sajidina, Hijri la nekk 98. Fasjudu Muy tolloo us, maanaam kooku muy usjudu ja neuf fois la ñëw ci Alquran, fasjudu lillahi wa'budu. Sujjadan 12 yoon, saajidiina 10 yoon la ñëw ci Alquran, usjudu juróom-ñeent, maanaam sajadoo moom tamit juróom-benn yoon la ñëw ci Alquran, masaajidu juróom-benn, wa annal masaajida lillahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan ci la bokk. Yasjuduuna quatre fois, lu mel ni yatluuna ayaatillaahi ana al-layli wa hum yasjuduuna. Sujud quatre fois bokk na ci mina layli fa sabbihu adbaara sujud. Waaye yasjudu ñëw na ci Alquran ñetti yoon, li walillahi yasjudu man fi samaawaati wa man fil ardi, kooku wa maa fil ardi ca la bokk. Yasjudu maa fi samaawaati wa maa fil ardi ca la bokk. A asjudu ñaari yoon, fa sajadal malaa'ikatu kulluhum ajmauna. Waaye tamit moom ngay fekk kon yooyu yëpp usjud, yooyu yëpp xaruwaay ba yëpp daal boo ko toppee ba mu jeex yëpp 92 rek la tolloog tabaarakallaahu baatab diine lim ñëw ci Alquran 92 ñu tolloo képp. Ndax ku xamul diine doo sujootal Yàlla, ku xamul diine doo tabax jàkka. Kon gis nga ko, Yàlla ak mën a limam gi noonu la ko toppee ba mu jeex. Boo jëlee tamit baatab siyaam ji firi koor ak baatab sabru ji firi muñ, ñoo xem képp lu ñëw ci Alquran. Waaye xam ngeen ne ku du muñ, ku muñut doo xoor. Xoorkat yëpp muñkat lañ. Muñkat yëpp nag tekkiwuñ ne xoorkat lañ. Waaye koo gis muy xoor rek xamal ne fa muñ. Waaye ku muñut mënuloo xoor. Baatab siyaam nag boo ko boolee ak baatab sabru ak xaruwaayam ba, nga boole ko tamit ak baatab darajaat nga xam ne moo koy maye ëllëg, yëpp dana rot ci Alquran lu mat 14 fois. Ñëw na ci baatab siyaam ak xaruwaayam 14. Déglu ko, yaa jàng mu ne summa atimu siyaama ilal layli. Façon tëggin woowu mu baatab siyaam huit fois la ñëw. Boobu ma jàngal la ci nag Baqara ngoy fekk aaya 187. Sawman benn yoon, moom la Alquran ne fa quuli inni nadartu lirrahmani sawman, aaya 26 ca suratu Maryama. Wenn yoon war nga fekk ci Alquran. Siyaaman ci façon tëggin woowu wenn yoon, aw adlu zalika siyaaman, yaa ngi koy fekk ca Maayida aaya 95. Tasuumu wenn yoon, wa an tasuumu xayrun lakum, nga taawil ko masdar sawmukum xayrun lakum, wenn yoon boobu rek nga koy fekk ci Alquran, yaa ngi koy fekk ci suratu Baqara aaya 184. Waaye fal yasumhu wenn yoon, fa man shahida minkumu shahra fal yasumhu, Baqara aaya 195, 85. Waaye tamit saa'imina wenn yoon, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaati was saa'imina, demeet bu ko defee tamit Laxsaab 35, saa'imaat wenn yoon, was saa'imina was saa'imaati moo cay tegu, 35 la ba tey suratul Laxsaab ñoo bokk même aaya. Baatab sabru boo ko jëlee, baat bi rek sabru laa wax, waxuma xaruwaayam ya. Waaye baatab sabru ci façon tëggin wi la rek 14 fois la ñëw ci Alquran. Boo jëlee xaruwaayam ya nag dana jege 100 baat, ni ki isbiroog, saabiroog, musaabaraak yu mel noona. Waaye sabru rek laa wax moom kenn, boo ko jëlee 14 la, comme ni nga xamee ne siyaam ak xaruwaayam ya 14. Moo tax sabru bi moom la wax ne wastainu bis sabri was salaati, six fois la ñëw. Sabran huit, rabbana afriq alayna sabran. Nga jël darajaat 14 fois la ñëw. Mooma baatab sabru ak baatab siyaam ñoo xem. Moom nga jàng Yàlla di wax ci téeréem bu màgg bi ne fa ulaayka lahumu darajaatul ula. Nun nga koy toppee la mu ñëw yëpp ba mu ñëw 14 fois lay tolloo. Kon Yàlla rek moo man ñëpp ci siifur. Boo jëlee baatab xar bu ji firi xare ak xaruwaayam ya ak usaara mooy ñun jàpp ca xare ba njëkk ay njafeel.
Ñoo yem képp ku mu ci ñoom ñaar juróom benn yoon rek nga ñëw ci alquran. Boo jëlee baatab xarbu ak xaruwaayam dana ñëw. Yaa ngi koy fekk mu ne kullama awqadu naaran lil xarbi atfaaha llaahu, façon jooju ñeenti yoon. Xaaraba moom nga jàng wenn yoon, mu ne wa irsaadan liman xaaraba llaaha wa rasulahu, Tawba. Yuxaaribuna benn yoon, innama jasaau lazina yuxaaribuna llaaha wa rasulahu, Maida 33. Liman xaaraba laaha nag ma ngi ca Tawba aaya 107. Ak kullama awqadu naar li atfaa laa ma nga ca Maayida aaya 64. Waaye boo jëlee usaara mu ñun jàpp jar-jar wala asra wala tasiruuna ak yu mel noona mu bokk ca xaruwaayam ba tasiruuna yëpp moom tamit ñoo xem képp siis rek lay doon. Yaa jàng maa kaan li nabiyyin an yakuna lahu asra ñaari yoon rek baatu asra la ñëw ci alquran, benn boobu ma ngi ci Lanfaal aaya 67. Waaye tasiruuna benn yoon, wa qadafa fi qulubihim ru'ba fariqan taqtuluna wa tasiruna fariqan, kooku yaa ngi koy fekk ca aaya suratu Laxsaab 26. Waaye nag boo jëlee asrahum niki nahnu xalaqnaahum wa sadadna asrahum wenn yoon suratu Insaan aaya 28. Lu mel ni asiran wenn lañu ci alquran, wa yut'imuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asiran, benn yoon boobu rek ngoy fekk maanaam ci alquran moom tamit moom yoon boobu rek ngoy fekk. Waaye usaara wenn yoon, wa in yaatookum usaara tufaaduhum, moom tamit moom ngoy fekk noonu mu ñëw maanaam tabaarakallaahu ci lim boobu. Kon Yàlla rek ay Yàlla, moom kenn kese moo jara jaamu, moo jara topp. Da nga fekk tamit baatab Iblis mu bon moomu tabaarakallaahu li ko Yàlla tudd ci téeréem bile ak xaruwaayam yi muy 12 yoon lay doon. Ku tudd Iblis mu bon ma tabaarakallaahu, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ku tudd Iblis yi jéggalu mu bon mi tabaarakallaahu, li Yàlla tudd ko ci téeréem bi ak li mu ñuy digal ne na ngeen muslu ci Iblis mu bon mi, benn bu ci nekk 11 yoon. Tudd na Iblis ci alquran 11 yoon, digal jullit ñépp ne muslu leen ci Iblis 11 yoon, ñu xem kepp. Xam nga ne boobu lim tollale gile kenn mënu ko kudul Yàlla. Tudd na Iblis ne wa id qulna lil malaikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblisa aba. Waaye tamit loolu la ko jëlee baatu Iblis, Iblis, Iblis ba muy 11 yoon ci alquran. Boobu ma tuddal la benn la ca. Boobu ma tuddal la ca ma nga ca suratu Taaha aaya 111. Waaye tamit digal nañu nañ muslu, muslu leen ci Iblis, maa ngi muslu ci Iblis, maa ngi muslu ci dàngam, lépp 11 yoon la ci alquran. Qul a'udhu bi rabbin naas, maliki naas, ilahi naas, min sharril waswasil xannaas, lépp ca Iblis lay dellu mujj la. Boo jëlee baatab a'udhu boobu maa ngi muslu ci alquran lépp sept fois la ñëw. Nga jël maanaam fasta'is mooy na nga muslu ak nuñ ko mën a xaree muslul ñeenti yoon. Waaw, boo jëlee sept kay nga pilis ci maanaam quatre, 11 la lay jox. Yaa jàng mu ne fasta'is billahi mina shaytaani rajim am na, fasta'is billahi innahu huwa samiul basir tamit am na. Samiul basir jooju na mu ngi ca suratu Xaafiri aaya 56. Kon Iblis ak li ñu Yàlla digal ne na ngeen muslu ci moom ñoo xem kepp luñ wàcc ci téere bi, benn bu ci nekk 11 yoon. Boo jëlee tamit baatab jabru ak baatab qëhru ak baatab itqu, ñoom ñëpp ñoo bokk luñ wàcc ci alquran, ñoo bokk képp luñ wàcc ci alquran. Ku mu ci ñaar yi ñett yi le benn bu ci nekk 10 yoon nga ñëw ci alquran. Baatab jabru ñëw na ci alquran 10 yoon ak xarwaayam yu xuutee ya nag. Boo jëlee jabaar rek juróomi yoon la, jabaaran ñetti yoon, jabaarina ñaari yoon, lim ba jeex. Moom nga jàng mu ne wastaftaxu wa xaaba kullu jabaarin aniid, Ibrahima aya 15. Jabaaran in turidu illa an takuna jabaaran fil ard, suratu Qasas aya 19. Mu ngi koy fekk jabaaran jooju ñetti yoon. Jabaarina wa ida batastum batastum jabaarina, Shuara aya 130. Nga jël baatab qëhru, soo jëlee nag 5 plus ci 3 plus ci 2 mu jox la 10. Kon baatab jabru ak xarwaayam yi yëpp 10 yoon. Baatab qëhru ak nuñ ko mën di xaree 10 yoon. Moo xam qëhër, qaahir, te qëhëru, qaahiruna yëpp ñoo xem, 10 yoon la. Boo leen jëlee baatab qëhër 6 la, qaahir 2 la, te qëhër 1 la, qaahiruna 1, nga plus ko muy 10. Subhaanahu wa huwa allahu alwaahidu alqahaar. Façon tëggin wala siixatul mubaalaxa bi di qahaar juróom-benn yoon. Boobu ma tuddal la Sumar la nekk aya 4. Qaahir ci ismu faa'il ya 2, wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi, 19, 18, suratul an'am. Taqhar wenn yoon, fa amal yatima fala taqhar. Qaahiruna wenn yoon, moom la wax ne wa inna fawqahum qaahiruna, Laaraaf aya 127. Waa bale nag ma wax la moom fa amal yatima fala taqhar, aya 9, suratu duha. Nga jël baatab utuwu, utuwu laa doon wax, mooy ku jéggi dayo. Utuwan kabiran jàng nga ko, utuwan am na, itiyan am na, waaye yooyu yëpp ak seeni xaruwaay boo ko jëlee ak atat ak maanaam ataw ak aatiya, boo leen jëlee ñoo ñëpp 10 rek la. La lay jox moo bokk maanaam ca xaruwaay ya. Boo jëlee baatab utuwan rek moom kenn 10 la wàcc. Moom nga alquran ne fa aqaru naaqata wa ataw an amri rabbihim, benn la ca Laaraaf aaya 77. Itiyan nag xam ne ci lay xaree ñaari yoon, summa lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala rahmani itiyan. Xatat benn yoon, wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi. Waaye nag utuwin moom nga jàng mu ne bal lajju fi utuwin wa nufuur, yaa ngi ko fekk suratul mulki. Waaye tamit utuwan laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira, jàng nga ko suratul furqaan aya 21. Aatiya jàng nga ko wenn nañu ci alquran, wa ama aadun fa uhliku bi riixin sarsarin aatiya, ba alquran jeex dootoo ko gisati. Boo jëlee baatab diiq ji firi xat, xa dëgg-dëgg yi yëpp ku ci nekk xat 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 la. Boo jëlee baatab diiqu ji firi xat, nga jël baatab tumaanitu ji firi dal, yaa ngi am sécurité, amatoo jafe-jafe. Ñoom ñaar ñoo xem képp képp lu ñëw ci alquran, benn bu ne 13 fois la ñëw ci alquran. Baatab diiqu 13 fois, baatab tumaanitu 13 fois, ñoo xem képp. Loolu Yàlla rek ko man. Waaye nag diiqu xaruwaayam ya, daaqat ca la, daaqa ca la, ya diiqu ca la, diiq ca la, diiqan ca la, tu diiqu ca la, daa'iqun ca la. Yooyu yëpp boo ko xaree nga jël limam yi 10 yoon la. Daaqat rek ñetti yoon la ñëw, xatta ida daaqat alayhimul ardu bima raxubat, Tawba 118. Daaqa deux fois, wa daaqa bihim zaraan ca la bokk, aaya Huud 77. Yadiiqu deux fois la ñëw, wala qad na'lamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquluun, deux fois la façon ba mu ñëw, boobu yaa ngi ko fekk suratu Hijri. Waaye nag baatu dayqin fi dayqin ñaari yoon, wala takku fi dayqin mimma yamkuruuna, yaa ngi koy fekk ca suratu Namli aaya 127. Waaye nag dayiqan ñaari yoon, wa idaa ulqu minha makaanan dayiqan muqarraniina, jàngo ci alquran Furqaan 12. Tuddiqu moom tamit wenn yoon, wala tudaaruhunna li tudayiqu alayhinna, jàng ko suratu Talaaq aaya 6. Daayiqun wenn yoon, fa laallaka Taarikun ba'da maa yuuxa ilayka wa daayiqun bihi sadruka. Boo jëlee nag lii lépp, lim bi 10 la lay jox: 3 plus 2 plus 2 plus 2 plus 1 plus 1, nga boole ko yëpp muy 10. Kon ñoo xem képp. Waaw, nga plus ko kii boole ko 13 lay doon. Kon 13, ndax da nga def 3 plus 2 muy 5, plus 3 2 muy 6, plus ñaari 1 muy 2, nga plus ko yëpp mu jox la 13. Loolu la baat bi ñëw ci Alquran. Ñoom ak tumaanir ji fi dal ñoo xem képp, 13 fois la ñëw ci Alquran. Moo xam tatma inook mutma inaak mutma inatu ak seeni xarwaay yëpp yaa xam. Allah bi zikrillaahi tatma inul qulub cinq fois. Mutma ina, yaa ayatuha nafsul mutma inatu rji'i, jàng nga ko wenn yoon nga ñëw ci Alquran. Nga jël tamit baatab yeneen xarwaayam yooyu yëpp génn ca bañ a guddal, 13 yoon rek la tolloog baatab diiq mooy safaanam, ñoo xem kepp. Waaye la ca gën a xéeme, boo jëlee baatab raxmaanu, tur la ci tur Yàlla yi, nga jël baatab rijisu ji firi sobe, innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal aslaamu rijisun, ñoom ñaar ñoo xem kepp. Rijisoog raxmaan ñoo xem kepp lu ñëw ci Alquran. Yàlla kenn mënu ko dakk. Ñoom ñaar kenn ku ne 10 fois nga ñëw ci Alquran. Moom nga jàng ci rijisu, innama yuridullahu li yuzhiba ankum rijisa ahlal bayti. Façon tëggin woowu muy rijisa boobu juróom ñett yoon la ñëw ci Alquran. Rijisan nag ca nakira ga, wa ama alladina fi qulubi maradun fazaadatuhum rijisan, kooku wenn yoon. Rijisuhum nag mooy maanaam ila rijisihim wa maatu hum kafiruna, wenn yoon la ñëw ci Alquran. Mu ngi ci suratu Tawba aaya 125. Bale ma njëkkoon laa wax aaya Tawba ba tey 125, ñoom ñaar ñoo dend. Ba ma la njëkk a jox nag innamaa yuridullahu laxsaab aaya 33. Boo jëlee nag tabaarakallaahu ba tey rijisu ak rijisu, ñoom ñaar tamit ñoo yem képp lu ñëw ci Alquran. Ku mu ci ñoom ñaar 10 fois dong mu ñëw ci Alquran. Kon dëgg-dëgg Yàlla rek a Yàlla, moom dong moo jara jaamu. Nga jël baatab xamru ji firi sàngara, boole ko baatab xinsiir ji firi mbaam xuux, ak buxdaawu ji firi mbañel, ak xasabu ji firi mattam safara, tankiil ji firi mbugal, xasadu ji firi xañaan, ruuxbu ji firi tiit, tiitu xol, xaybatu ji firi sooy. Yii de ñoo xem ñoom ñii ñëpp lu ñëw ci Alquran. Kenn ku ne ci ñi dema wax la juróomi yoon nga ñëw ci Alquran. Baatab asnaam juróomi yoon, baatab ba xamru juróomi yoon, baatab xinsiir ji firi mbaam xuux juróomi yoon, baxdaaw ji firi mbañeel juróomi yoon, xasabu ji firi matam safara juróomi yoon, tankiil ji firi mbugal juróomi yoon, xasadu ji firi xañaan juróomi yoon, ruuxbu ji firi tiitaange xol juróomi yoon, xaybatu ji firi sooy yaakaar ju tas juróomi yoon. Fan la Yàlla tudd baatab asnaam juróomi yoon? Bokk na ca fa ataw ala qawmin yaakufuuna ala asnaamin lahum, benn la ca, ma ngi ca suratul Araaf aaya 138. Rabbi ij'al li haadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'buda lasnaama, yaa ko jàng Ibrahima aaya 35. Wa id qaala Ibrahimu li abihi asara atattaxidu asnaaman alihatan, An'am aaya 74. Qaalu na'budu asnaaman fa nazalu laha aakifina, jàng ko Shu'ara 71. Wa tallaahi la akiidanna asnaamakum ba'da an tuwallu mudbirina, Anbiyaa yi 57. Yii ba Alquran jeex dafa gisati asnaam ak xarwaayam ya juróomi yoon yooyu dong la ñëw. Xamru tamit juróomi yoon. Yasalunaka anil xamri wal maysiri, ca la bokk, suratu Baqara aaya 219. Innama yuridu shaytaanu an yuqia baynakum al adaawata wal bagdaa fil xamri wal maysiri, jàng nga ko mu ñaareel yoon ba, Maida 91. Innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaani. Foofa yaa ko fekk sa Maida aaya 90. Qaala ahaduhuma inni areni a'siru xamran, Yusuf la, 36.
Yaa saahibay sijni ama ahadukuma fa yasqi rabbahu xamran. 41 Yusufa. Ba alquran jeex bu gisati baatab xamru. Juróomi yoon yi la ñëw ci alquran. Asnaam ñëw ci juróomi yoon yële. Nga xam ne kon Yàlla dong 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 duy lim ni mu toftalooxee, moom kenn doo ko moo ko man, ndax ñaar yépp dañuy sànke. Xërëm ku ko topp sa diine yàqu nga dem safara. Sàngara ku ko topp sa xel mi sànku nga dem safara. Ñaar yi gaaw a yóbbu nit ci safara, ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk même lim bu leen Yàlla tudd ci alquran. Mbaam xuux tamit ñoom ñoo xem képp, juróomi yoon la ko alquran tudd. Innama xarama alaykumul maytata wa dama wa laxmal xinsiiri, benn la ca. Xurimat alaykumul maytatu wa damu wa laxmul xinsiiri, ñaar. Illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw laxma xinsiirin, ñett. Innama xarama alaykumul maytata wa dama wa laxmal xinsiiri, ñeent. Man laanahu llaahu wa qadiba alayhi wa jaala minhumul qiradata wal xanaasiira, ci jamu taksiir ja boobu ngay fekk mooy juróomeeli yoon ba. Yii ma tudd yëpp, benn baa ngi ca Baqara, benn ba Maayida, benn ba Lanaam, benn ba Naxli, benn ba Maayida tamit. Ñi kon Maayida am na ci ñaar, Naxli benn, Lanaam benn, Baqara benn, muy juróom ya. Baxdaa u tamit boo ko jëlee juróomi yoon. Qad badatil baxdaa u min afwaahihim fa axraynaa baynahumul adaawata wal baxdaa ila yawmil qiyaama wa alqaynaa baynahumul adaawata wal baxdaa ila yawmil qiyaama. Innamaa yuriidu shaytaanu an yuqi'a baynakumul adaawata wal baxdaa wa badaa baynanaa wa baynakumul adaawatu wal baxdaau abadan. Ala Imran, Maida, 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 Mumtahina. Kon aayaat yi ma jàngal la, ñett ya ña ngi ca Maida, Ala Imran am ca benn, Mumtahina am ca benn, juróomi baxdaa yi jeex ci alquran ba alquran jeexati dootoo ko gisati. Yii yëpp nag ku topp mbañeel ci sa xol, Yàlla nattu la ngay lekk mbaam xuux, nattu la ngay naan sàngara, nattu la ngay jaamu xërëm, kenn mënu laa tere dem safara. Yow yaay nekk matam safara. Moo tax matam safara mi nga war a nekk, juróomi yoon la ko alquran tudd. Mu jeex. Innakum wa ma taabuduna min dunillahi xasabu jahannama. Anbiyaa yi 98. Afa amintum an yaxsifa bikum janibal barri aw yursila alaykum xaasiban, Isra'i 68. Fa minhum man arsalna alayhi xaasiban, Ankabut 40. Inna arsalna alayhim xaasiban, Qamar 34. Am amintum man fi samaayi an yursila alaykum xaasiban, Mulki 18. Ba alquran jeex du fa gisati xasabu ak xaruwaayam ya. Waaye tamit ku nekk matam safara kay mbugal moo lay xaar, muy tankiil mbugal tamit ci alquran juróomi yoon. Inna ladaynaa ankaalan wa jahiman fa axasahu llahu nakaala al axirati wal ula fa jacalnaaha nakaalan lima bayna yadayha wa ma xalfaha faqta'u aydiyahuma jasaan bima kasaba nakaalan min allaahi. Waaye tamit wallaahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiilan. Yëpp juróomi yoon yooyu la ñëw ci alquran. Benn ba ma ngi ca Musammil moo ci njëkk, ñaareel ba ma ngi ca Naasiaati ca aaya 25, ba nekk ca 12 ca Musammil, bi nekk ca 66 tabaarakallaahu ci Baqara, benn bi nekk 38 ci Maida, benn bi nekk 94 ci Nisaa yi. Ba alquran jeex dootoo ko gisati. Xasadu nag moo ci gën a garaaw, muy xañaan. Yal na Yàlla musal nu ci te gaaw lool ci yóbbu nit ki safara. Juróomi yoon la baatab xasadu ñëw ci alquran. Fa sa yaquluuna bal taxsuduunana, benn la ca Suratul Fathi aaya 15. Am yaxsuduuna naasa ala ma aataahumullahu min fadli, 54 Nisaa yi. Law yarudduunakum min ba'di imaanikum kuffaaran hasadan min indi anfusihim, 109 Baqara. Min sharri hasidin iza hasada, foo koy fekk? Aaya 5 Suratul Falaq. Yii de moom la alquran di tudd baatab xasad. Ba alquran jeex dootoo ko gisati. Kon Yàlla rek mooy Yàlla. Mu des nag baatab ru'bu ji firi tiit, juróomi yoon. Sa nulqi fi qulubi lazina kafaru ru'ba, sa ulqi fi qulubi lazina kafaru ru'ba, wa qazafa fi qulubihim ru'ba fa ataahum llahu min haythu lam yaxtasibu. Wa qazafa fi qulubi ru'ba ca kanam. Law ittalaat alayhim la wallayta minhum firaaran wala mulita minhum ru'ban. Boobu mujj jàng ma ngi ca Kahfi, beneen ba ma ngi ca Xasri, benn baa ngi ca Laxsaab, benn baa ngi ca Lanfaal, benn baa ngi ca Ala Imran. Ala Imran moo ko jiitu, Sanulqi fi qulubi lazina kafaru ru'ba, Ala Imran. Sa ulqi fi qulubi lazina kafaru ru'ba, Lanfaal, aaya 12. Bale nag moom ca Ala Imran 151 la nekk. Wa qazafa fi qulubihim ru'ba, Laxsaab, aaya 26. Fa ataahumullahu min haytu lam yaxtasibu ba mu jeex, Xasri, aaya 2. Law ittalaxta alayhim la wallayta minhum firaaran wala mulita minhum ru'ban, Kahfi, aaya 18. Kenn du Yàlla ci man lim. Boo toppee lim yi, kalimatu xaybatu ji firi sooy juróomi yoon, moog yee ñoo xem kepp. Wastaftahu wa xaaba sooy na kullu jabbaarin aniid. Foo koy fekk? Ibrahima, aaya 15. Fa yusxitakum bi azabin wa qad xaaba man iftara. Jàngoon nga ko suratu Taaha 61. Wa qad xaaba man xamala zulman, Taaha aaya 111. Qad aflaha man zakaaha wa qad xaaba man dasaaha. Aaya 9 ba 10 ci suratu Samsi. Li yaqtaa tarfa min alladina kafaru aw yakbituhum fa yanqalibu xaa'ibiina, Ala Imran aaya 127. Ba Alquran jeex, baatab xaybatu xaruwaayam ya, moo xam xaabalaak moo xam maanaam xaaba yi moo ëpp ci tëgginu fi'lu maadi ja yëpp ak xaruwaayam doo ko fekk lu foofu. Xaa'ibiina am na ca, xaaba ñëw na ca ñaari yoon, ñëw na sax ñeenti yoon. Su ko defee tamit baatab faxsha ji firi mbon, dana firi nay, dana firi njaalo. As-saytaanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil faxsha, foofa nay la fay firi. Ak baatab baxyu ji firi bew, ku mu ci ñaar yi la ñoo xem kepp ci Alquran, 24 fois lañ ñëw. Faxsaaw yi ci Alquran yëpp 24 la. Baxyu ji firi bew yëpp ci Alquran 24 la. Waaye nag faxsaaw yi xarwaaye fahisha am na, faxsaaw am na, fawaahish am na. Innahu kaana fahishatan wa maqtan wa saa sabila. Façon fahisha boobu 13 yoon la ñëw. Faxsaaw moom ci boppam, wa yanha anil faxsaa'i wal munkari wal bagyi, façon boobu muy faxsha sept fois la ñëw ci Alquran. Fawaahish quatre fois. Wala taqrabul fawahisha benn la ca An'am aya 151. Baxyu tamit 24 la ñëw ci Alquran. Fa atbaahum Firawnu wa junuuduhu baxyan wa adwan. Fa man ittara gayra baaqin wala aadin, baaqin gi ci baxyu rek la bàyyeekoo. Qul innama harrama rabbiya alfawahisha ma zahara minha wa ma batana wal isma wal baxya. Inna Qaaruna kaana min qawmi Musa fa baga alayhim. Yëpp boo ko jëlee lu bëree bëri la. Boo demee daal ba sa lim bi jeex yëpp, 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 24 fois rek la lay baata baxyu jox. Baata faxsaaw tamit jox la ko. Bokk na ci walaw basata Allahu rizqa li ibaadihi la baxaw fil ardi. Yooyu yëpp nga jël ko ca mu jox la ko. Tabaarakallaahu, lim boobu nga xam ne moom laa la ci jox muy 24 fois ñoo xem képp lu ñëw ci Alquran. Kon nag Yàlla rek ay Yàlla. Soo jëlee baatab xarsu ji firi mbay ak sarxu ji firi mbay, waaye ñaari mbay yi duñ benn. Ñaar yi la yëpp ñoo xem lu ñëw ci Alquran, benn bu ñu 14 fois nga ñëw. Buñ waxee xarsu mooy jël tool ba di ko bay. Bay moo am ñax nga bay, moo amaan ñax nga bayaat. Sarxu ji nag mooy nga ñëw jëmbat gàncax ga. Kon ñoom ñaar ñëpp ku jëmbatut doo bay, waaye ku jëmbat te bayoo tamit doo xam gàncax. Mënu ñoo teqali ko. Ñoom ñaar ñëpp ñoo xem képp lu ñëw ci Alquran, benn bu ci nekk 14 fois la ñëw ci Alquran. Waaye nag ca xaruwaay ya dana tudd xarsu, dana tudd tamit maanaam xarsukum, dana tudd tamit maanaam xarsihi, dana tudd tamit taxrusuuna. Jàng mu ne ca Baqara, mu ne baqaratun laa zaluulun tusiirul arda wala tasqil xarsa. Façon boobu 10 yoon la ñëw ci Alquran. Xarsukum nag, an ighdu ala xarsikum in kuntum saarimiina, Suratul Qalam 22. Nasid lahu fi xarsihi, jàngoon nga ko, wenn yoon la ñëw ci Alquran ca Suratu Shura aaya 20. Taxrusuuna Waaqia lañ koy fekk, afaraytum ma taxrusuuna, aaya 63. Waaye boo jëlee baatab sarxu ji firi mbay 14, waaye foofu nag mooy gàncax ga, Yàlla koy mën a saxal, jël Yàlla saxalal la nga bay nag. Yunbitu lakum bihi saraa wa xafafnaahuma bi naxlin wa ja'alna baynahuma saraan wa suruun wa maqaamin karim. A antum tasruuna am nahnu saari'uun? Déedéet, ñun xarsu lañ man, waaye sarxu kay yow Yàlla yaa ko man. Tuus lañ ca mënut. Yaay jëmbat de, yaay, ñun ñooy jëmbat de, waaye yaay saxal. Qaala tasruuna sab'a siniina dë'ban fastawa ala suuqihi yu'jibu zuraa. Ba mu jeex 14 fa ci la ñëw. Ku tudd mbay sa xel daj fur wi, faakihatu. Faakihatu jooju di firi fur wi, 13 yoon la ñëw ci, ñeent la ñëw ci Alquran. Xoolal Yàlla daal, kenn du moom. Saroow ji firi mbay, waaye nag muy gàncax goo xam ne dañ ko jëmbat, Yàlla jébbil ko. Xarsu ji nga xam ne ñoo toppatoo ko di ko bay, mu am ñax nga bayaat 14 yoon. Saroo 14 yoon. Faakihatu fur yi ni ko arab yi bëggee 14 yoon. Lakum fiha faakihatun kathiratun minha taakuluun. Lakum fiha fawaakihu kathiratun wa minha taakuluun. Bële 11 fois la, beneen bi trois fois, nga pilis ko ca muy 14. Ba Alquran jeex doo ko gisati. Ataa u ji firi may ak xaruwaayam yi nekk ci téeréeb Yàlla bi yépp ba tey 14 fois. Waaye xam ngeen ne Yàlla mooy maye, mooy joxe fur wi, jaarale ko ci mbay mi nga mbay, mu soqee ko ci gàncax gi nga xam ne moom nga jëmbatoon, Yàlla jebbil ko, màggal ko. Moom nga jàng mu ne: wa ma kaana ataau rabbika mahzura, fa amma man ata wattaqa, inna ataynaaka al kawsara. Demeet yooyu baatab ataawu yëpp ak xarwaayam ya, te moo ëpp doole nu tii de. Moo tax Yàlla ba muy wax ca wa laqad aataynaaka sab'an minal masaani, la muy joxe fa ko lim juróom-ñaari aaya ya. Waaye kawsar moom ataa rek moo ko xattan, moo tax mu ne inna aataynaaka al kawsara, foofa moo ëpp doole. Kon kenn du Yàlla. Baatab ataawoo xarwaayam yépp boo ko ci jëlee, moo xam ataa u, moo xam ataa, moo xam ataynaaka, moo xam xataa yu'tul jizyata, moo xam yu'tika, moo xam u'tu, moo xam yu'taw, moo xam ataauna, yépp soo ko jëlee 14 yoon, téere bi jeex. Kon daal lim suñ borom a ci man ñépp, lii kenn du Yàlla. Moom moo jara jaamu. Nañ ko jaamu, fonk ko, topp téereem bi, def ndigle yi, baxi tere yi, lépp loo xamee ne nii sant nañu ko, ñu góorgóorlu ca. Suñ ko defee rek, Yàlla mën nañoo dimbale. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir, wàccee barkeeb Alquran ci suñ kaw, wàccee ko tamit ci seen kaw, defal leen jàmm, defal ñu ko, defal ñu sutura, defal leen ko, te xiir ñu ci boppam. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.